Barkeb Soxna Aïda Saliou Thioune. Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di ci jiital jëwriñ universel yi ak jëwriñ yëpp. Waaw, di leen jottali rek ndigalul ku tedd ki te sunu mbokkum taalube sëriñ bi wax ak moom démb ci guddi, mu jottali nu ko, ma koy jottali bokki taalibe yëpp. Mu mel ni daa gént ku tedd ki, mu ne ko, mu laaj ko ci, mu mel ni dafa ñëw ci këram, daal di ko laaj nataalu ku tedd ki, mu mel ni amul ci kër gi. Ku tedd ki daal di ko ne loolu dey ak, mu ne ko maa ngi mu tuubal ku tedd ki. Ku tedd ki ne ko loolu dey ak a jaru tuub. Daal di ko ne teyit c'est à éviter, ne ko nekk ci kër te nataalu Soxna Aïda nekku fa, mu ne ko c'est à éviter. Waaw, mu ne ko loolu c'est à éviter, nekk ci kër te nataalu Soxna Aïda nekku fa, mu ne ko c'est à éviter. Daal di ko ne te it lu mët a tuub la, te lu aka moo jar a tuub. Waaw, nee na bi loolu jàllee, nee na mu daal di ko ne te it day mel ni dama bëgg defar seen ngëm te di ko jaare ci yeesalaat ndigalu njël yi. Waaw, mu ne ko dama bëgg defar seen ngëm te dama ko bëgg jaare ci yeesalaat njël yi. Waaw, daal di ne ne digal naa sama taalibe yi nanuy takk njëllu Soxna Aïda Saliou Thioune. Waaw, daal di ko nekk sama soxna yi, sama ñetti soxna yi, ñoom rek ñoo am ndigal ci di takk sama njël man Sëñ Béthio. Waaye mu ne ko waaye yéen samay taalibe bopp yi nga xamante ne da ngeen aju ci yeesal gi, digal naa leen ngeen di takk njëllu Soxna Aïda Saliou Thioune. Daa di ko ne ndax dama bëgg àddina xam ni soxna su tedd si di ndar kepp na àddina. Waaw, daa bëgg nu maase xam ni moom ku tedd ki, soxna su tedd si moom ndar kepp na àddina. Daa di ko ci tegal ne ko moom day loolu yi ma leen digal nag ci njël yi, mu ne su ko kenn nangu ta def, na nga digal jëwriñ universel Maam Cheikh Sikkar ak waa këram, ñoom ñu jëfe ko. Waaw, daal di leen nag képp koo xamante ne nag da ngay xaar jàbbet jàbbet, mu ne ko rate nga ko. Waaw, mu ne ko képp koo xamante ne yaa ngi xaarati jàbbet jàbbet, rate nga ko. Li ma bëgg rek faw loolu mooy nekk, te duma ko jaaree ci kenn ku dul ci yéen. Jërëjëfaat Serigne Béthio. Kon ndigal loolu yi laa doon jottali sama mbokki taalibe yépp. Waaw, ni nga xamante ne noonu nii la ñu ko jottalee, te di ci sant bu baax a baax, te di ci bëgg lool, te mu nuy neex lool. Barke Serigne Touba. Jërëjëfaat Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Lu mu bëgg rek, waaw, lu mu bëgg rek la ñuy def. Jërëjëf Thioune. Ndokk nag bi nga xam ne suñu sang bi daa neex a wane. Jërëjëf.
Ah, gaañ na bax nag. Kon gaañ na bax.